Ok mbokk yi, Bamba Info ñu ngi dellusiwaat ak suñu beneen interview. Ñu ngi jàkkaarloog suñu responsable, madame Sala Top, nekk responsable aux femmes fii nii ci commune bu Bamba Thialène. Madame Sala Top, tey loo ñu mën a wax ci solo si bis bi?
Ibrahima, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu wax dëgg fa Yàlla ñëpp, képp koo xam ne rek tey taxaw nga ci bés bi. Di nuyu nag le maire nga xam ne lu jëm njaag moom mooy njaag. Di nuyu nag waa projet bi nga xam ne nii ICC, di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier bu baax a baax, di wax ne initiative bi initiative bu baax a baax la, ndax set dafa baax, Ibrahima, te wér-gu-yaram soo ko waree def faaw da nga war a set. Set mooy li war a njëkk, mooy li war a mujj. Tey man dëkk bi dama am fierté, ndax wax dëgg fa Yàlla nit ñi génn nañ, conseil yi ñëw nañ, FERA ñëw nañ, ñëpp daal taxaw nañ, kenn chef de village yi ñëpp, kenn desul. Mu nekk lu riis, bés bu am mbégte. Man daal mbégte laa am, Ibrahima, ba xaw ma sax lan la. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Dañuy dellusiwaat rek ci question yi rek. Tey en tant que jigéen, tey lu mel ni am ci biir gox bi, mu concerné commune bu Bamba Thialène ci wàllu set, te set moom bu ñu ko waxee rek, automatiquement boo duggee ci kër gis mu set rek, automatiquement sa xel ci jigéen ñi lay dem. Tey kontaan kooku noonu nga am, fan la loo ñu ci mën a wax, lan ngay yëg instant bi nii?
Ibrahima, li ma ci yëg bëri na, ndax tey ci tey fu ñu toll dañu war di set, set ci biir ak set ci biti. Ndax tey soo balee sa kër ba mu set, tuur ko ci ginnaaw kër gi, mbali moom di jóge ci ginnaaw kër gi, su ñëwee day jëm ci kër gi. Léegi ñam ba ngeen di lekk, ngelaw lu ko romb mën naa microbe. Microbe nekkul lu bët mën a gis, nekkul lu bët mën a gis. Te kon buñ setalee biir kër yi, dañu war a setal biti kër yi, environnement bi dafa war a set. Ba tax na tey am naa fierté boo xam ne am na fu mu commencé, waaye xaw ma fu mu yem. Ndax dëgg la, kër yi ñu ngi koy bale ba mu set, waaye li doon problème bi, dangay bale ci kër gi, sànni ci ginnaaw kër gi, mbali mi naaw dellusiwaat ci kër gi. Te xale yi xamuñ fu ñu yem. Xale yi dañuy foo ci mbedd yi, di foo ci buntu kër yi, xamuñ lu set ak lu setul. Te loolu nekkoon na suñu problème. Kon tey bu ñu amee lii, dañuy sant Yàlla ba mu bëri, di jublu ci yonent bi.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, di sant projet bi daal.
Jërëjëf, jërëjëf ci contribution. Après cet gi, lan ngay dénkaane après cet gi?
Li may dénkaane rek muy sama mbokki jigéen ñi nga xam ne tey bu ñuy wax tey environnement, jigéen ñoo ci war a jiitu. Bu ñuy wax set, jigéen ñoo ci war a jiitu. Kon maa ngi digal sama bépp moromu jigéen, ndax mbale yi ci mbedd mi yëpp jigéen ñoo ko fa def, Ibrahima. Bépp mbale boo gis ci mbedd mi, ñun jigéen ñoo ko fa def. Ñooy bale ci kër yi, sànni ci mbale. Kon maa ngi digal bépp jigéen boo xam ne yaa ngi yeewoo ci Bamba ak li wër Bamba, soo baleeti na nga ko dajale ci sa saako, soo paree nga jël sa saret dem tuuri ci àll ba, dëkk bi mën a set. Ndax tey suñ ko setalee tey, ëllëg ñi dal ko sottiwaat, day mel ni rek li ñu defoon delloo nañ buum ca boy boy. Maa ngi daal lancé appel, ñun jigéen ñëpp nañ bokk set setal, ndax moo ñu indi wér gu yaram.
Jërëjëf, jërëjëf. Kooku moo nekkoon madame Sala Top, nekk responsable aux femmes fii nii ci commune Bamba Thialène.